Sénégal 7 TV, au plaisir de vous retrouver ci programme bi ngeen xamante ni mardi bu jot dañu am mbégte di leen ko dégtal, muy seen round-up de l'actualité. Ñu ci ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci ponk yi nga xamante ni moom moo gën a fës ci actualité. Abdou Karim, un plaisir comme toujours, maa ngi lay ziar, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Penda, maa ngi lay auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Penda, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Di la bëggee.
Rebëggee.
Gëj a gise.
Dañoo gëj a gisee.
Waaw.
Te nee naa la mën a yow waruñu di gëj a gisee.
Waaw, sama gars nga.
En plus dafa am benn leer bu nekk ci yow.
Moo dégg eh man nag moom tam mu kii ma nag.
Nit ñi yaa ngi leeral plateau.
Man ak leer.
Du lumière yi de, ci yow la.
Maa gën a lëndëm ñëpp. Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi baax.
maa lay bëggee di Bëggee suñu mbokk internet yëpp ah. Di sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Musu si seytaane bi, auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Di ñaan Yàlla rek wax fi ba ñu fi wax lu ñuy xebee. Et que gars yi dégloo ñu xel ba ñu dégloo xol. Te xam ni fii lu ñu fi wax it, dara dara taxu ñoo juglutul. Jéem a xeexal Sénégal ak jëriñ réew mi rek quoi. Waaw, comme mën nañ juum, comme mën nañ aussi nekk ci dëgg. Mais li wér ba wóor mooy en tout cas de bonne foi la ñuy defee li ñuy def yëpp.
Am na solo.
Asalaamaaleykum.
Alors Karim, xam nga Ndella Madior Diouf?
Ndella Madior Diouf, waaw, xam naa ko.
Xam nga Ndella Madior, pour rappel.
Mos naa bokk moom plateau. Waaw.
Voilà, moom nag, pour rappel, yoon da ko tegoon loxo depuis le 28 décembre 2023.
Affaire kii la.
Pouponnière yi, oui, dans le cadre d'une affaire impliquant sa pouponnière Kër Yërmande bi amoon foofee ci Sacré-Cœur. Parce que dañ ni boobu lépp pouponnière amul woon li nga xamante ni moom moo di autorisation administrative. Ba noppi itam dafa am ay bébé yu nga xamante ni dañ fa ñàkkoon seen bakkan ci ay lu nga xamante ni mënees ni ko tuddee ay traitement yu nga xamante ni daal en tout cas du loolu lañ doon xaar ci ay tout tànk, rawatina ay ñu nga xamante ni ay bébé la ñuy doog a juddu. Donc nag ci lu ñu mel nag, Ndella tamit ñu tuumal ko ba tey ni bi ñoo bébé yi ñàkkee seen bakkan, am ñoo xamante ni da leen enterré sans pour autant sax mu am ci li nga xamante ni moom moo di autorisation. Donc ñu koy toppee wàllu traite de personnes, exercice illégal de la médecine, privation d'aliments ou de soins ayant entraîné la mort, mise en danger de la vie d'autrui, non-assistance à une personne en danger et obtention illégale de certificat d'inhumation. Alors ci lu ni mel nag, bi mu amee, avocat am bi, li ñu ko toppee moom bëri na. Avocat am daal na dugal à plusieurs reprises li nga xamante ni moom moo di demande de mise en liberté provisoire, wala sax ñu daal di koy takkal li nga xamante ni moom moo di bracelet électronique. Lu ni mel nag, juge d'instruction bi daf ko dàq boobu ba tey, et que ci yu xibaar yu mujj yi tamit moom jotoon na déposé waat li nga xamante ni moom moo di demande de liberté provisoire bi. Lu ni mel nag, chambre d'accusation bi dafa confirmer l'ordonnance de refus de mise en liberté provisoire rendue par le juge du premier cabinet d'instruction ci kaw ki nga xamante ni moom moo di Ndella Madior Diouf. Tey nag avocat am di Aboubacry Baro, tey ci suba mi woon cour d'appel de Dakar pour contester boobu les décisions. Ban gis-gis nga ci am?
Waaw, mais xam nga aussi man affaire Ndella Madior Diouf yi, je me rappelle bien, maa ngi fàttaliku yàggul récemment, juste rek mooy bi pouvoir bi di wàcc ah. Bi man ci prison bi la ma fekk quoi. Waaw. Bon, dafa xaw a, c'est-à-dire xam nga affaire meurtre dafa grave, meurtre muy yéeme quoi, c'est-à-dire affaire yi su amee ay dee rek day doy waar daal.
Dëgg la.
En plus dafa am loo xam dafa yàgg am Sénégal. Penda. Mooy à chaque fois si la personne elle est célèbre, nekk célébrité wala mu nekk ku ñëpp xam, ci lu mu dugg rek, surtout su wàllu justice, da ngay gis ni à chaque fois day am ñu ko défendre, day am ay, xam nga, même su fekkee li mu def, xam nga Ndella li mu def aussi, dañu waxante dëgg rek. Loolu ndawul quoi, qu'on se dise la vérité ah.
Ndawul de.
Parce qu'on peut pas aussi, man Ndella mos naa bokk moom plateau boobu laa ni kii ko am fit la, parce que da doon wax affaire médecine, ne moom def na médecine. Ñuy wax affaire homosexualité, xam nga, mu ne bëgg ne carrément transgenre ak homosexuel bokkul, expliqué daal, wax fa ay wax yoo xam ni. May wax mu weddi ma, fekk ma doon wax ci affaire bisexuel, transsexuel, transgenre, xam nga. Mais si biir débat bi gis naa ni ku am fit la. Parce que wax na ni def na médecine, que am na ci loo xam du góor jigéen, wax daal, wax a wax. Donc am xam nga li ma la bëgg a wax rek, li ma mën a wax daal si affaire bi mooy malheureusement ñun suñu justice, bon, loo xam, parce que am na ay nit yoo xamante nii, surtout ay jigéen ah, d'habitude, surtout wàllu infanticide yi nii, xam nga. Am na si jigéen yu bare bari yu nekk camp pénal, ay Rufisque, ay femmes, ay yu mel noonu moo leen tey quoi, ay xale yu ñu suul jur leen, ay problème femme, doom bu jàmbur yu demee noonu daal, te kenn xamu leen, tu vois. Dañuy tëdd ay 7 ans, du ñu am ku leen jugé, du ñu leen sax woo, du ñu sax dem ñu déglu leen, c'est-à-dire juge bi du leen sax entendre benn yoon, juge d'instruction bi, parce que kenn xamu leen quoi, tu vois. Donc ça serait très gauche quoi, man dama part man, parce que bëgg naa aussi tamit su may wax parents yi nga xamante ni ñoom Ñàkk nañ seen doom foofu noonu si affaire Ndella yi. Ñu seetaan ma quoi, xam nga, bañ ma mere. Te loolu man daal li ma si mën wax mooy nattu la quoi bu ko Yàlla teg. Xam nga, Yàlla na ko Yàlla oyofal.
Mais daal da nga mel, dafa mel da nga bëgg wax ni Ndella, donte ni situation métti na, mais gënul ñi fa nga xamante ñoo fa nekk.
Non, gënu leen.
Et que warul mise en liberté bi tamit provisoire war peut-être warul nekk lu nga xamante dañ ko koy accordé uniquement parce que nit ku siiw la. Su ma comprendre
Non, ma ko liberté provisoire, xam nga moom la affaire justice, gis nga affaire justice, gis nga la justice dafa doy waar. Dafa doy waar, justice kenn xamul lan la. Donc su fekkee ni justice may nañ ko LP, ah, chance am la. Man du man maay taxaw fii di wax bu kenn may Ndella LP. Déedéet. Parce que yéeneem tamit xëy na yéeneem du woon pour rey ay xale moo tax mu ibboon pouponnière bi, qu'on se dise la vérité. Loolu donc Ndella elle a pas l'intention de tuer les enfants, mais peut-être def na naka su dul noonu, ndax ay xale yu dee nga jël suudal sa bopp. Xam nga, ñëw di wootee def usurpation de fonction, taxaw ne man, xam nga, def naa médecine te doo defoo médecine, xam nga risque yooyu ci nekk yëpp. Doomu jàmbur yeeg yooyu, doom yi, xam nga yooyu daal di loolu aussi, qu'on se dise la vérité, loolu dafa ëpp. Léegi nag pour keneen, c'est-à-dire ci réew lañ nekk te réew dafa doy waat, àdduna dafa gudd tànk. Pour keneen, pour la prochaine fois, pour keneen. Yeneen nit yi ci domaine yu mel noonu ak ñi bëgg di jëfandikoo bërëb yu mel noonu ak ñi bëgg di liggéey ci loolu, ñu fexe teg affaire yi ci yoon. Parce que loolu aussi justice loolu lay jariñ. Justice mooy fexe ba maanaam day équitable nag ne ci digg bi.
C'est important.
fexe ba Keneen bañ a defar njombe yu mel noonu wala nit bañ koo tayee ci def loolu. Moom donte moom dafa juum sax amaana wala def na ay erreurs yoo xam ni gis nañ da ko defa xelam moo ko tay et tout. Mais justice jubbanti ko ba mu fay, même su mënul fay lépp mooy kéemtalaay àq ci li mu tooñ. Après bu ko yoon ba libéré, yoon libéré na ko.
Avocat am tamit ngi sàkku quitte à ce que sax peut-être ñu takkal ko li nga xamante ni moo di bracelet électronique.
Ok, loolu yëpp façon bu fekkee mën na nekk mu nekk. Façon man maa ngi koy ñaanal Yàlla oyofal ko ko et que mën na nekk aussi, je vois pas, parce que Ndella Madior mënul dem fenn mu génn am bracelet électrique. Loolu man gis ma si benn jafe-jafe parce que bracelet aussi loolu lay servir. Mais malheureusement nos politiques ñoom, nos hommes politiques ñoom, bracelet yi seen mbokk politiciens lañ koy takkal. Xam nga ñoom comme li Macky Sall doon def rek ndeysaan. Mais espérons que peut-être Yàlla.
Maa ngi dégg keroog sax sëñ Saliou Gueye ci wàllu bracelet yi ci plateau yi muy def ak Djibi Sarr, mu naan Aïssata Tall Sall bracelet yi moom daf war na ci leeral lu bari. Xam naa dafa jàpp ni daa am na mbir yoo xamante ni leerul ci li nga xamante ni moo ñeel bracelet yi.
Justice sénégalaise moom, waaw, xam naa peut-être bracelet yi ni mu duggee li ñuy wax quoi, commande bracelet yeeg te yooyu, xam nga ngir régime Macky Sall régime dóor la woon. Nit ku dàqa sàcc nga ni kii la, sàcc yu mag, ñoom dañoo mënoon a sàcc moom ñooñ non.
Moo tax ñu leen di traqué.
Non, ay surfacturation yu amul fenn, ay xam nga, ah, gisoo arène nationale kii bi nu arène nationale bi ñu ñaata milliards la ñuy wax, ndekete chinois yee ñu ko may. Xam nga ni dóor mënta weesu loolu, loolu dóor ndànk sax. Dóor yi métti lañ ko dóor Sénégalais. Te yëpp après ci gafak réew mi lañ ko wékk dem dóor ko. Moo tax yooyu loolu te bari na ci. Donc xam naa foofu la Saliou Guèye di waxee rek. Xam nga donc li may wax daal si Ndella daal mooy Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi. Justice nag man du ma juriste, mënu ma ci sori.
Dëgg
li may wax daal mooy jigéen te man su ma sañoon Penda, jigéen dara du ko dal.
Alors oui.
Su ma sañoon jigéen dara du ko dal. Yàlla na ko Yàlla oyofal daal.
Dafa am concernant mbiru Barthélémy Dias, ñu taxaw ci li nga xamante moo di décès Serigne Bassirou Diop. Bassirou Diop nag di kenn ci garde corps yi nga xamante ni ñoo daan ànd ak Barthélémy Dias, mu ni bokk ci 83 garde corps yi nga xamante ni en tout cas ñoom lañ tegoon loxo bi violence yi amee ci li nga xamante ni moo di campagne électorale bi foofee ca Saint-Louis. Boobu ba tey ñu ngi fa woon, ñu ngi xaar li nga xamante ni moom moo di seen délibération le 6 janvier. Ci entre temps yëgoon nga fan yee kenn ci garde corps yi, way juróom bu góor bi muy dem pour assister ci procès bi dafa defoon accident. Am na keneen nag ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diop, moom it génn na àdduna. Ba tey lañ ko doon denc. Gis nañ sànq ci image yi kii di Barthélémy Dias demoon ci enterrement bi. Donc moom Barthélémy nag démb bi mu defee janoog taskatu xabaar yi dafa wax ci point boobu. Moom nag ci point boobu wax na ci ay wax yu doy waar ba sax joxañ baaraamu tuuma le ministre de l'intérieur, jàpp ni luy njaak ñoom ñooy njaak et que jàpp na ne ay garde corps dañ leen maltraité et que loolu moo waral tey ji ñenn ñi di ki ñàkk seen bakkan. Mu ngi ñaan nag à ce que procureur autosaisir te leeral mbir bi.
Xam nga autopsie waa ji nu mu tudd sax?
Bassirou Diop.
Bassirou Diop la, Bassirou Diop. Autopsie bi mi ngi taxawaal ci internet bi.
Waaw, gis nañ ko.
Ñu ngi koy gis fépp, ñu expliquer quoi. Li médecin yi wax autopsie li ñu génnee, les résultats autopsie li mu génnee yëpp, ay coup la quoi, ay blessure, ay torture la quoi, tu vois. Loolu ci quoi que ñëpp gis nañ ko. Man Penda, xam la mooy sama problème. Sérieusement damay wax rek, Yàlla rek moo tax. Xam nga Penda, man xaw ma sax naan naa yegg sama kër. Man Abdou Karim dama ni Sénégalais yi, est-ce que ñun ñu ngi xool quoi, ñu ngi xoolaat Sénégal quoi. En tant que Sénégal, ñun suñu diggante ak suñu borom. Waxuma ay autorité de, yegguma ci autorité, yegguma ci les hommes politiques de, mais ñun les Sénégalais, ñun les Sénégalais rek, nous sommes des électeurs, nous sommes le peuple sénégalais. Benn Sénégalais boo xam ni man koo xam ni politique wul, deful dara, en tout cas carte am day jot mu jël ko dem xool ki ko doy mu votel ko. Seetaan télé la am wala xool internet aimé Yooyu. Ma ne mais est-ce que ñun, kooku laay waxal, ah, yegguma ci autorité yi, ma ne est-ce que ñun ñu ngi xool suñu diggante ak suñu borom d'abord? Est-ce que ñu ngi xool li nekk di xew actuellement Sénégal, li fi xewoon il y a 5 ans, il y a 6 ans, il y a 15 ans, il y a 20 ans, ñu dundoon ko ci Senghor, ci Blondin Diop, ci fële Mamel, n'est-ce pas? Ñu dund ko encore Blondin, à l'âge de 26 ans la ko gars yi torturé, rey ko ci kaso bi. Tu vois ce que je veux dire? Politique rek, politique. Après Abdou Diouf, tant d'autres, nga gis ay li fi xew, ay nit dee fi, c'est-à-dire président conseil constitutionnel, ku toll ni président conseil constitutionnel, ñu ñëw encore li fi xew yëpp ak Macky Sall, Abdoulaye Wade, Mamadou Diop, xam nga ñu fi jàpp, torture leen. Am na ci boobu boo xam ni si manifestation yi ñoom Mamadou Diop yi, maa ngi koy fàttali Obélix, ci la ko policier yi jàppoon, doon ko tendre par quatre, di ko dóor. Lii fi ñu ko doon dóor, fekk benn benn dal ci sexe bi quoi. Sexe yi yàqu ndax politique. Te yëpp la ma yëpp, parce que am na ci yu bëri yoo xam fekke naa ko peut-être Abdoulaye Wade. Ñu ñëwaat quoi ba Macky Sall encore, ce qui s'est passé ak Macky Sall, 87 morts, te yëpp politique la quoi. Ba ñu ñëw ba ak régime Pastef bii nii, Bassirou Diomaye Faye ak liy xew nii. Te instant ñi ngi si neuvième mois de pouvoir au moins. Huitième mois. Te la mu bëgg Sénégal yi déglu ma attentivement quoi. Ñu waxtaan. Est-ce que ñun ñu ngi xool Sénégal quoi? Ndax man damaa gëm ni man doomu aadama bu nekk, yow boo xëyee suba ba nga kon jot, boo tëddee sax, boo tëddee balaa ngay nelaw, da ngaa war a wax: man bi ma xëyee tey, lan laa defal Yàlla loo xam ne dama ko def te Yàlla rek tax quoi, balaa ngay nelaw. Ndax su loolu fekkee foog yow doo def loolu, mooy yow sa doomu aadama des na. Yàlla na Yàlla def ay doomu aadama nag, Yàlla rek moo xam kuy nit quoi. Parce que tamit ñun dañu nekk ay nit mais niteeguñu, parce que Yàlla pour nga nekk mat ko yàlla jaam, foog nga nite. Te kon ñun matuñu sax Yàlla jaam ñun, parce que mënuma comprendre routine, tournure, même problème yi, même cas yi, même nit yi, même coow yi, même coono yi. Xam nga man bi ma ñun bi ñu ànd ak Pastef di xeex, man dama gëmoon ni man Sénégal day changer. Dama gëmoon ni man ku ma waxoon, billaahi wallaahi, man su ma deewoon mënoon naa dem safara ci diggante bi entre 2021, 2022, 2019 sax la, parce que ñu bëri 2021 lañ ñëw, mais ñun 2019 fekk na xeex nañ. 2019 moom fekk na ñun toqi nañ ñun ci xeex Macky Sall. Ñun fekk dóor nañoo dóor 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 2019 fekk na ñun dee nañu. Xam nga ñu bëri ñu ñëw Pastef ci jeunesse bi nii di nekk ci internet bi, ñoom ñu ngi ñëw en 2021. Mais ñun 2019 fekk na ñun xoox nañ, ñun toqi nañ. Alhamdulilah, Yàlla ibbi affaire yi 2020, 2021, Adji Sarr bi ñëw indi ñu bëri ñëw dimbali ñu, secourir ñu quoi, jàppale ñu si xeex bi. Mais maintenant man la question que je me pose mooy: est-ce que ñun ñu ngi xool Sénégal quoi? Man ku ma wax tegaloon kaamin alxuraan ci jamono boobu, ma waat ci alxuraan ni Pastef du ñu nekk mukk ci àdduna ñoo xam ñoom dañuy xeex jël justice di ko utiliser, di ko xeexee, di ko instrumentaliser pour éliminer adversaire politique. Billaahi lazi, ku ma tegaloon kaamin jamono boobu ma waat ko.
Li nga doon xalaat jamono jooju ak léegi dafa waroo.
Amul werante. Penda, man dama toog, man am naa jabar, amee naa doom, te yaakaar naa ne jullit laa, te dama fonk sama bakken bi, ñemewu ma te pet laa. Li may gis ni dund rek laa bëgg. Dégg nga wax ji, fonk sama bakken bi laa def, parce que bakken dafa nekk loo xam ne soo ko ñàkkee doo ko amaat. Kon loolu da nga ko war a fonk. Ma bëgg Sénégal quoi, jaral na ma nag, mais dama ko bëgg. Te li tax ma bëgg ko, gëm ko, parce que maa bokk dafa bokk ci jaamu Yàlla. May xeexal diine di góorgóorlu quoi. Ma toog ànd ak Pastef, ma gis leaderu Pastef Ousmane Sonko taxaw ne Macky Sall mi ngi jéem a bëgg nangu mairie bi ci Barthélémy Dias. Macky Sall mi ngi bëgg dindi mandat, mi ngi bëgg éliminer Barthélémy Dias ci affaire dossier Ndiaga Diouf bi. Dindi ko ci parlement bi, ci hémicycle bi. Yaa ngi dégg? Mu ne nañ jóg nag, nañ jóg wan ko ni ko lépp lu mu aajoo nañ ko ci def, même su jaree su koy jéem a dindi sax ñu délogé ko ci palais bi. Lii Ousmane Sonko moo ko wax samay nopp. Ma jóg man bi ñu ko boobu fekk na convoqué nañ Barthélémy Dias, moo war a dem tribunal wuyu ci. Ñun man Abdou Karim ma bàyyi sama doom, ay xale yu ndaw yu am ay 4 ans, 5 ans, su ma deewoon mën nañoo torox. Ma takk samay daal, sol sama yére, julli ñaar raak, génn dem buntu kër Barthélémy Dias, fekk fa Ousmane Sonko mu gaare otom, dugg si oto Barthélémy Dias ak moom. Oto bi di dem, ñu topp oto bi ñun, jóge Sacré-Cœur Mermoz, oto bi di daw jëm tribunal, ñu fes dellu topp oto bi ñun, ñëw ba rue 7, police tànc ñu foofu, dóor ñu ay lacrymogène, oto bi dugg rue 7 prolongé Médina, sama wetu ko ñu maam. Ousmane Sonko, Barthélémy Dias wàcc, ñu dugal leen ci benn kër, ñun ñu taxaw foofu di jàkkaarloog policiers yi. Ñun maa ngi woon ci kanam jàkkaarloog policiers yi, image yaa ngi fi. May taxaw di live di sensibiliser xale yi, xale yi di gën di ma fekk si foofu, parce que dama gëmoon Ousmane Sonko li wax noonu dëgg la.
Man musuma fooyee Sénégal, musuma am benn moment boo xam ni génn naa ci mbedd mi jàppee ko fo, parce que mënoon naa cee dee. Man chaque jour su ma mësaan génn, damay gëm ni tey mën naa cee dee, dama ko gëm. Kon lu may jeqi ay jéego di doomu jullit di dem di gëm ni mën naa cee dee, ma di ci dem rek parce que dëgg la ci man, parce que maa bàyyi xale yu ndaw a ndaw ndaw, ay doom yu ndaw. Li may gis ne maa njaboot nag conteneur doom, macha Allah laa yor, maa ay doom yu ndaw, comprendre nga? Ma gëm loolu, gëm li Ousmane Sonko wax, gëm ni lii mooy ndimbalu Sénégal. Ma taxaw di défendre, ànd ak Ousmane Sonko pour défendre Barthélémy Dias ci pouvoir bi ko bi Yàlla jox Macky Sall, mu ko utiliser. Te man ma xeexoon ba fal Macky Sall, voteel ko. Ma gëm ni kii dama ko jox doole, mu jël doole bi di ko dóore ay adversaire politique. Ma ñëw taxaw ànd ak Ousmane Sonko, ñu dem défendre Barthélémy Dias pour Macky Sall bañ a foqati pouvoir bi nga xamante ni peuple bi suffrage direct la, maanaam askan wi nañu falee Macky Sall lañ ko falee. Fi mu ne ni ñu falee Diomaye lañ falee Barthélémy Dias ci maire bi, noonu lañ ko falee ci Assemblée nationale bi. C'est-à-dire ñoo yam, noonu lañ ko élire. C'est-à-dire même bu dee minimum la, am na benn groupe ci askan wi, benn nombre d'électeurs bu ne ñun baat doy nañu ñun. Ousmane Sonko taxaw ne yéen peuple bi, Macky Sall dafa bëgg nangu pouvoir waa ji. Te ñoom nee nañ waa ji criminel la, peuple bi nee na ñoom waa ji criminel bi doy na leen. Fan si amay dégg.
Boobu yaa ngi li ngay wax ni yaa ngi wax ci li nga xamante ni moo di radiation bi ci Assemblée nationale.
Maa lay wax si, dama lay expliquer li fi xew avant lii, répétition bi, routine bi, ni Ousmane Sonko ak Pastef.
Non mais je veux dire soo fàttali ne askan boobu tey jii ñoom ñoo def seen choix ci Barthélémy.
Waaw.
Sachant que ni sax kii am na antécédent yu muy traîné dans l'affaire Ndiaga Diouf. Terewul ñoom ñu porté seen choix ci Barthélémy fal ko.
Waaw, mais non, dama la
pour mu leen représenter à l'Assemblée nationale.
Man bu kenn yaakaar ci man Abdou Karim Gueye, man àdduna jaralu ma.